Marché Touba bii ak lii fa sëñ Muntaxa bëgg teg ko ci Baye Fall yi ak waxi Cheikh Abdou Lahad yii dana am. Maa ngi ñaan nag sama bokki taalibe yi ñi ñëw Touba daw ci seen pencum baay ak seen pencum maam, sëñ Bamba fat leen, ñu moytu Baye Fall yi. Baye Fall yi Sëriñ Touba leen jëmb, te arme bii ñu gis ñu yor ko seen loxo, arme baatin bi leen sëñ Bamba jox moo raw.
Dëgg la.
Nañu moytu Baye Fall yi. Ñu ngi ci ndigalal sëñ Bamba lii mu bëgg, sëñ Muntaxa wax leen ko, te ndigal bu yendoo kër Cheikh Ibra Fall du fanaan, dana mat. Nañu moytu Baye Fall yi, seen intérêt bopp képp tax ak seenug lal ak seenug jaay. Sëriñ bi wax ngaan waaye nañu moytu Baye Fall yi. Looloo waral sëñ bi indi lii mu indi tey. Cheikh Abdou Lahad, yàlla na ko yàlla fayal. Ba mu ko ca tegee keroog, boo fekkee woon bis bi sëñ Abdou Lahad indee xaj yi Touba, bu ñu ne capitaine mu ni fër ni cëpp, fekk koy jaay mboxam, mu tasaare mboxam gerte ga. Ndekete da nga daa jaay gerte caaf, roof ca cornette yamba. Cheikh Abdou Lahad ko fi jële, xotti mbedd yi, wutal sëñ Bamba kër, yàkkali Touba ba ku ne xaj ci. Kere bi mu doonee xalifa, ci guddi ga la Cheikh Abdou Lahad génn xool jumaa ji. Mu am ngor, sëñ Abdou Lahad moo dis ngor, moo am Sëñ Abdou Lahad moo am jom, mu xeex xeexu boppam.
Barke Serigne Touba.
Jumaa ji sëñ Modou Moussa Mbacké, sama mag ju baax ja, fondation sëñ Fallou yeggale ko, du ma ko toj, waaye dinaa ci yokk lool. Lu julli seen jumaa ji lu ñu toll dana julli sama yokk wi. Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, daari kaamil Cheikh Abdou Lahad, kër mag moom Cheikh Abdou Lahad, université bi Cheikh Abdou Lahad, armée yu bees yi Cheikh Abdou Lahad, xaaj buru.
Barke Sëñ Touba.
Amu fit ni li sëñ Bamba bëgg ci dëkk bi dana am. Ñene woon duna am, kenn kenn tuddatu leen te am na. Loolee nag mooy dox di dox di dox ba dugg ci Sëriñ Muntaxa, li mu bëgg ci dëkk bi am. Waaye nañ tal leneen. Jumaay 100 milliards ji mu sémb, nañ ci ànd ak moom. Waaye lan loo leen doo ngoon bu jaa bu loo yendoo jaay, bu ngoonee nga jële ko Tuubaa yóbbu ko feneen, te naan kenn mënu maa tee lal. Du ngeen fi lale. Cheikh Rafal du ko nangu. Te li ma bëgg ñu def ko mooy waxi sëriñ bi ñu jëmbat ko, teg sunu bakkan, def ko muy su teg sunu ngàng. Cheikh Muntaxa li mu bëgg Tuubaa rek kay am.
Wallahi.
Képp ku ne du am, doo ko fekkee, daañu la duma ci sëy. Dégg nga sëñ Blaat ni wax sa ba sëyir si moom dana la fekk fa nga ne. Ñu bari forog na leen yeew, ñu bari yeew na leen. Teg ci ngangam li ma bëgg Tuubaa nga ne doo am, nga jàkkaarloog moom di baj baji ba sëñ Blaat ñu la pakk yeew, nga abal ko dëkk ba. Daañu able dëkk bi nuñ ko ablee. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko moom, li mu bëgg lañ fiy def. Toll na nag ci jamonoy Cheikh Abdou Lahad, nan ko tas ci marché yi te jàngalaat ko.
Waaw.
Bu doon wax, bu ñëwee sëñ Abdou Lahad nga wax ci rajo bi, ku taxawoon da ngay toog, bu sa doom waxee nga dóor. Déglul sëñ Abdou Lahad nga wax. Wax yëpp du mat 5 minutes. Wax sëñ Abdou Lahad mos romb 5 minutes. Talalal joo gis te barke amu ca, baatin amu ca, du Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom ay waxam mu mat 5 minutes. Bu ne bu nëppee, bu ne salaamaaleykum, ku ne da nga daw defi ko.
Waaw waaw.
Mu liggéey liggéey bu toll nii, def ko, bàyyi noog doomam ju gore ji sëñ Muntaxa jël dëkk bi teg ko ci loxol sëñ Siidi. Def leen li sëñ bi bëgg, baa ngeen mokk néew dër. Da ngeen def li sëñ bi bëgg, jaar fi sëñ bi neex sëñ bi, baa ngeen mokk néew dër.
Billaahi.
Lu mu leen jaral jaral na Baay Faal lu ko.
Barke Sëñ Tuuba.
Te ku gëm Cheikh Ibra, gëm sëñ Bamba, bu Baay Faal yi xeexee nga fekk leen. Nañu moytu dëkk bi, sëñ Bamba ko moom.